Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, démb de Yàlla dafa def kilifa gu sant Seck, ma leb tur wi, dib imam, di sëriñu daara, yónnee ma.
Oumy Mbengue, mention passable, nouveau lycée de Tivaouane. Numéro sable, lycée Ababacar Sy.
Léegi nag ma bëggoon a ñëw ci kon manière bi nga xamee ni wala façon bi wala mode bi ñuy proclamer résultat au Sénégal, ndax am na feneen, wëruma réew yëpp, mais jàppuma ko. Donc ça m'a amené ma jëkk a tester le système éducatif bu Norvège. Ñoom amuñu bac, li ñuy tuddee bac amuñu ko. Ñoom dañ lay évaluer classe par classe ba nga agsi fi nga xamee ni ñan ñoo war a postuler. Mais loolu itam am na nuñ koy defee. Ma jël Suisse, jël France, jël Côte d'Ivoire, ndax boo ko jëlu ñu ne lu tax moom mu indil ñu pays Europe rek. Jël naa Europe du Nord, kon Europe de l'Ouest, indi un pays boo xamee ni ñoo bokkule lu baree bari, parce que ñoo bokk CEDEAO, ñoo bokk l'espace ouest africain bi. Ma ñëw ci tënk nag pour doog a wax sama xalaat. Ma yaakaar ni nag ñi mën a fexe ba ministre bi jot ci ñu wax ko, ñoom suñu demoon ba ci mujj ak ñu ni non, Fallou waxam ji ko taxawul. Mais nañu xool ci monde bi, nañ xool Asie, nañ xool Amérique du Nord, Amérique latine, nañ xool Europe de l'Ouest, wala nañ xool Europe rek. Du ma naan Europe de l'Ouest, naan Europe du Nord ak yeneen, neexul nañ ko xool Afrique. Mais ma tënk Côte d'Ivoire ci boppam mënoon naa cee commencer, mais xa Norvège nee naa la amuñu système mu bac bii ñuy wax. Ñoom dañ lay évaluer classe par classe bu ñu àggee. Mais loolu am na site boo xamee ni wala lu mel ni lu ñuy mën a tuddee, am na portail, mais am na itam lu ñuy tuddee benn plateforme bu ñuy tuddee Vilvit. Boobu da leen di permettre notes yi ñu publier ko foofu, wala mu awee ci benn lu ñuy tuddee portail régional d'admission norvégien. C'est le portail qui est qualifié quand même ici. Waaye bu dee da ngaa ñëwoon ci réewum France, résultat yi ci boppam, bu premier ñi nga xam mooy premier groupe bi, ñi admis direct dafa am ak ñoo xamee dañu war a dem li ñuy tuddee rattrapage. Loolu itam traditionnellement dañ koy publier ñoom le 7 juillet. Mais bu loolu jàllee, mën nga consulter résultats yi en ligne. Kooku candidat yi nga xamee ni candidat yi ko bëgg, ñoom mën nañu consulter résultats yi gratuitement et individuellement sur l'application nationale bu ñu naan Cyclade, wala ñu awee ci yeneen site officiel yi nga xamee ni des académies. Mais am na itam boo xam dañ koy afficher physiquement. Kooku parallèlement maanaam publication bu dee résultat yi ma wax ni en ligne, am na publication boo xam ne numérique lay doon. Liste yi itam des candidats yi admis dañ koy imprimer ba noppi afficher ko ci panneau d'affichage yi ci lycée bu nekk. Loolu yaakaar naa foofu bu ma ñëwee ci Sénégal boobu waroon na mën a nekk, maanaam buñ defee mise en ligne bi ba noppi, war nañu mën a ci buntu lycée bu nekk ñi admis ñu publier seen tour foofu, ñi war a dem deuxième tour ñu dugal leen foofu. Loolu waroon na mën a nekk. Bu ko defee damay àggale France ba noppi. Am na benn plateforme bu ñu tuddee itam partenaire. Plateforme partenaire boobu itam ministère de l'Éducation nationale moo autorisé, dafa autorisé également ñu publier résultats yi awee ko ci ay portail yoo xamee ni d'information yoo xamee ni yu étudiant la. Maanaam loolu mooy côté France. Suisse dañ dul noté ñoom comme ni France di noté, wala seen façon dañu am benn bu ñuy tuddee maturité fédérale, am beneen. Mais li ma doon ñëw rek mooy Suisse, système de notation bi melul ni fu mel ni France. Loolu lu ndaw la ci rek. Ñoom duñ noté wuñu sur 20, notes yi du sur 20, mais ñoom de 1 à 6 la. Loolu du ma ñëw ci détail. Léegi nañ ñëw ci réew moo xamee nag dañoo bokkale lu bari, muy la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire, bac yi bu dañ koy jëkk buñ koy proclamer.
Ci centre yi la yow, centre d'examen yi, bu avant ñu koy def mise en ligne. Léegi pour nga consulter résultat yooyu officiellement, day def nga dem ci lu ñuy tuddee Direction des examens et concours, moom la ñuy bindee DECO wala DECO, DECO ko DECO man nga ko DECO, mooy Direction des examens et concours. Am na nag procédure boo xam ne dañuy procédure pas à pas. Ba ca jëkk mooy proclamation officielle bi. Boobu bu phase bi nga xamee ni mooy correction yi jàllee, délibération yu jury yi jàll, résultat yi généralement dañ koy afficher physiquement dans les différents centres de composition wala d'examen. Boobu bu jàllee, am na consultation en ligne, plateforme officielle boobu bu ministère de l'Éducation nationale, de l'Alphabétisation et de l'Enseignement technique. Am na portail boo xamee ni moom laa leen waxoon léegi, mooy DECO boobu di publier liste suñu admis. Bu jàllee loolu, vérification am na boo xamee ni man nga boo yoree sa numéro matricule wala table banc, li ñuy tuddee sa numéro de table, man nga dem ci site officiel bu des examens bi ma la waxoon de la DECO, mooy direction boobu ma waxoon des examens et des concours. Bu boobaa boo awee foofu wala ci plateforme partenaires yi, li nga bëgg a xam da nga ko xam. Mais publication bii am Sénégal, ministre bi wala ñi ko kawe war nañ cee taxaw, parce que taxaw ca kaw mooy xamul deuxième niveau nga taxaw wala foo taxaw di yuuxu ay tur nit ñeen ñi xalan ko ci suuf si, ñenn ñi sax dem ba ñu ne am na ku ci xaru. Loolu c'est traumatisant. Li yi am léegi, moyens yi am nañ ci awe ngir Yàlla te éviter yenn yi, parce que bu dee ku nite la, bu ñëwee xool ni moom amul, dana yoxoo su ndànk dem, te loolu moo ëpp dignité, moo ëpp sutura. Du ma guddal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.